Mbokk yi, gërëm leen, sant leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bi di Suñu Média. Ñi ñëwaat ak yéen ci seen xibaar yu gën a fës tey ci bis bi. Tey nag, rappeur bi nga xamante ne ni dañ ko jàppoon di wuyoo ci turu 10 000 problèmes, bañ ko jàppee la 7 moo nekkoon premier jour couvre-feu bi, ñu daal di ko jàpp lu xeetoog ci wàllum violation loi, maanaam di organiser ay manifestation yoo xamante ni amu ci benn ndigal. Rapport boobee nag daal dina am liberté bis ni ki tey, daal dinañ ko bàyyi mu dellu fi nga xamante ni moom moo di këram. Wante ba mu taxawee ci tribunal bi da doon jooy jooy jaaxal ñëpp, ndaxte kenn xameewu ko ragal. Ndeke ne yoo waajuram bu jigéen moo daal di wàññeeku. Rappeur bi di 10 000 problèmes, nit ñi gën kaa xamee mu nekk kenn koo xamante ni day woote ni moom mooy ambassadeur u askan wi. Tey nag ba mu jooyee, xolu yëpp daal da tooy, ndekete yoo waajuram bu jigéen moo daal di wàññeeku. Rappeur bii di 10 000 problèmes, groupe Suñu Média yëpp ñoo ngi koy jaale ay mboqam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaree ko àjjana te saraxam yàgg seeni loxo. Jërë ngeen jëf.